Di ma jubbanti, di ma joxu fit, te booba lu ndaw la nekk seen biir. Kon sëñ Cheikh, man awma sa fay, li nga def ni yàgg nga ko def. Sama kàddu nag fi ma koy jëmale rek mooy ci sa diggante ak sa maam Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ndax sëñ Modou mag daf ne ma dafa nekk Taïf, ba mu fa nekkee am lu ñëw ba tolloog nopp bi ne ko ah digg bi day jege si na. Sëñ Modou woo sëñ Ñomre wax ko ko, sëñ Ñomre ne ko ah Mbàkke waxu la de, man mi lay wax. Mu ne ko déedéet, ndax ki ma wax lu mu mos wax rek teg naa sama bët. Kon nañ jóg tukki tukki tàggutoo. Sëñ Modou di wër réew mi, di wër réew mi, di wër réew mi ba dem ba Ndar. Loola ñëwaat ci moom ne ko wàññikul ndax digg bi agsi na. Sëñ Modou dëpp. Tukki boobee nag da ko ànd ak sëñ Mbay Jaxate. Fu mu dem rek sëñ Mbay Jaxate di ko jóor ay bayit. Bi mu dikkee ci la tëdd, Yàlla dogal mu nelaw. Te loolu moo tax may indi wax ji. Soxna Fat Si la, ñëpp xam nañ ko, mooy wayjuru soxna moom yi, mooy kii sëñ Moussa Ka naan moo fekk dem fekk tey, ndax day mag ci njëkk ci kër sëñ Tuubaa la bokk. Bi loolu amee maam Fat Si la daal ne sëñ Modou day dara yóbbuwu ko lu dut daa mat te bëgg ak mat, daa mat te bëgg ak mat. Kooku mooy Cheikh Modou Moustapha. Sëñ Cheikh mi nag seddu ko lu bare bari ci fànn googu, ndax sëñ Modou dane woon ni wàllu Yàlla amee ni la gug àdduna amee, te gu ci manqué rek borom manqué, te loolu Alxuraan la. Sëñ Cheikh boo jëlee wàllu Yàlla gi mooy yi muy tabax, tudd nañ fi jàkkee léegi, duma ci dellusiwaat. Jaamu Yàlla gi bu taxuwut ak moom mënoo koo xam. Daara yi waxi noppi, yar bi waxi noppi, jaxasoo gi muy jaxasoo ak taalibe yi, foo ko fekk mi ngi ci ay tournée di wër taalibe yi, di leen gindi, di wax ak ñoom, te tournée yooyu kenn defatu ko. Di fanaan ci ay néegi ñax, di fanaan ci ay kër yoo xam ne ay sakket la, xeebut kenn, di jaxasoo taalibe yëpp, lu réew mépp la koy def. Kon loolu day mel ne mooy wàllu Yàlla gi. Waaye wax nañ ko fi léegi, wàllu àdduna gi dara da ci manqué wul. Wax nañ fi léegi association Caritas bi nga xam ne teg na ko di dimbali nit ñi, di ci def social. Waaye lii rek micro yi ñuy waxee rek muy ci wàllu industrie de l'information, tey fi mu ci àgg ci Sénégal ñi ci àgg foofa bariwut. Bokk ci ñi nga xam ne ñoo dàq bay ci réew mi, dem ci bay inventé ay machine, inventé ay méthodes yoo xamante ne bii tey jii état Sénégal war na ko mën a jël ñu vulgariser ko pour que ñëpp mën cee jariñu. Kon Serigne Cheikh day mel ne mi ngi doxee ñaari tànk mi nga xamante ne bii mooy ñaari tànk yi xam ne lislaam lu bëgg kenn ku nekk di ci dox. Kon sëñ bi da ngay fierté ci ñun, di modèle ci ñun, di koo xam ne mboolem yoonu murit dañoo war di roy ci saw doxin, ndax doxinu mag ña nga yor, ndax loolu mooy li sëñ bi bëggoon ci ñun. Ndax ñaanoon ak sëñ Tuubaa boo jël rek maam Cerno Ibrahim moo dàq jaamu Yàlla ci àdduna, waaye boo dàq liggéey ci àdduna, bàyyiwul genn fan. Kon yoon woo Mbàkke mooy wi nga jël. Kon nag ngay fierté mboolem koo xam ne aju na ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, di fierté képp koo xamante ne bii sax koo na ci Serigne Touba, di fierté képp koo xamante ne bii ab murid nga, waaye di fierté képp koo xamante ne bii ab jullit nga. Kon ñun waxtu wu nekk dañu lay bëggee, di la sant, di la gërëm, di roy ci yow, di xool ci yow, wante itam di la ñaanal Yàlla mu gën laa dëgëral, di la ñaanal Yàlla ba lépp loo xamante ne bi yaa ngi koy def ci lu baax, lépp loo ci jublu ak lépp loo ci séntu nga am ci loo xam ne lu kawe sa njort la. Waaye itam nag di ñaanal mboolem taalibe yi, di ñaanal mboolem jullit yi, suñu boroom tàggat seeni xel ba ñu dégg la ba mën laa roy, ndax loolu njariñ seen njariñ lay doon àdduna, seen njariñ lay doon àllaaxira. Kon ñi ngi lay sant Mbakke, Ñi ngi lay gërëm di nuyu mboolem kilifa yi nekk yépp, di ci jiital sunu mag di sunu xarit Sëriñ Maam Thierno mi fi toogal ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko yóbbante ab ziar ci moom. Day mel ne buñ ko nuyoo rek nuyu nañ mboolem taalib yi fi nekk, waaye nuyu nañ mboolem jullit yi fi nekk yépp. Imaam yi sax foofu lañ leen dugal, ndax sëñ Mountakha taxawaayu lislaam la taxaw, amul xejji amul seen, xamul ab taalibeem ak keneen ku di ab taalibeem. Njàngalem Sëriñ Tuubaa rek ci la teg tànkam, te Sëriñ Tuubaa loolu ma leen jàngal. Kon imam Mbaye Niang, yow tamit ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di nuyu mbooleem imaam yi nga àndal yépp, di ñaan Yàlla mu def ci jàmm, di ñaan Yàlla sëñ Cheikh sunu borom guddal saw fan ba ñu àndaat inauguré waat yeneen jumaa yu baree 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 bari, te lépp rek nga am ci loo xamante ne bii lu kawe sa ñor lay doon. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.